Maa ngi wax barki démb rek baatu waxtaan boobu nga xam ne waxtaan moom li muy fii ci wolof mooy ay nit ñu daje di waxtaan rek, amul li ñuy wax, amul sujet, amul fu mu jëm, dañuy wax rek bu ñu noppee tasaaroo. Mën naa am sax lañu doon wax lépp bu ñu fa jógee kenn du ko bàyyi xel. Loolu mooy waxtaan, loolu mooy waxtaan. Jàngale nag mooy loo xam ne yow yaa ngi mel ni yaa ngi toog ci classe, jàngalekat bi di la jàngal lim lay jàngal nga di ko déglu, di ko takk, di ko jàpp, ba boo fa jógee mën koo jariñoo. Loolu mooy jàngale. Jàngale ak waxtaan bokkul. Wax naa leen ko barki démb, am ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko xam nga sëñ bi daan waxtaan yu daan def ay jàngale yu mel noonu buñ jullee ba noppi, waxtu julli bu ne dina def waxtaan. Gis nga téere bi wasaaya yi nga gis ak yépp ci waxtu julli rek la ko def. Maanaam bu jullee ba noppi rek am na dars bu muy joxe, saa bu jullee ba noppi rek am na dars bu muy joxe. Yooyu mu daan toog di ko wax nag moom lañ dajale mu nekk téere bii ñu tuddee Wasaaya Cheikh al Xadim Cheikh Ahmad Bamba, ay dénkaaneem ak i waxam. Mi ngi mel ni rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di tuddee li ñuy wax hadis, yonent bi jàngutoon, mënul bind, yorutoon téere bu muy jàngalee. Yàllaa ko daan wax rek muy jottali nit ñi. Ñi daan toog ci wetam ñu daan bind, waaye moom mu xamul bind, ummi la. Su borom moo koy jàngal muy wax nit ñi, ñi toog ci wetam di ko déglu, di ko bind. Katabatul waxyi. Sëriñ bi it noonu la meloon. Dafa amoon ñoo xam ne dañoo nekkoon ci wetam, saa su toogee di waxtaan rek, saa su toogee di jàngale rek, ñu li muy wax ñu di ko bind, li muy wax ñu di ko bind. Loolu muy bind nag moom lañ dajale ba mu nekk benn téere nii. Loolu nag di mën nañoo wax ne lépp loo xam ne nit amal na njariñ nit, sëñ bi wax na ko. Moo tax di déglu boo gisee téere bu mel nii ñun ñu di ko fonk, mooy gannaaw léegi ku mu neex nga takk sa rajo dem ci wàllu marché ba wala nga jëm ci gàmmo di wax Sëñ Tuubaa ne, Sëñ Tuubaa ne, Sëñ Tuubaa ne. Loolu yéen a ngi koy gis, nga xam ne egg na ci nit ñi nga xam ne xamuñu sax, dañuy dem ba jàpp ne ñii li ñuy wax dëgg la, li ñuy wax itam kenn mënu ko di, ndax ci suñu ku leen ko tere, kenn terewu leen ko. Gannaaw terewuñ leen ko, dañ naan ah kon li ñuy wax dëgg la. Bu fekkoon li ñuy wax aay na, danañ leen ko tere. Loolu nag yóbbu na nit ñu bare bare bari ba ñu def ci seen xel loo xam ne bokkut ak na mu demee ak la am. Ba mu taalibe yu bare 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 da ngay gis ñoom daanaka waxtaankat yooyu ak diwaankat yooyu ñoo leen gën a neex, ndax la ñuy wax day dëppoo ak seen bakkan, day dëppoo ak seen bëgg-bëgg. Bu ko defee loolu la ñuy déglu, ndax ñoom it la tax ñu di ko def mooy lu dugg ci seen poche rek moo tax ñu di ko def. Te bu ñu waxee lu neex nit ñi jox leen seen alal, bu ñu waxee lu naqari rek kenn du leen jox dara. Bu ko defee ñoom day mel dañuy commerce rek. Waaw, nañ fexe ba wax nit ñi lu neex, donte lañ wax saxul wala amul, waaye nañ wax xam nañ ne sëriñ bi moom boo ko tuddee rek, loo ko tuddee rek nit ñi gëm ko. Waaw, loo tuddee sëriñ bi rek nit ñi dañ koy gëm, jàpp ne li ngay wax dëgg la. Ndax am na ci nit ñoo xam ne seenu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa egg na ci yaakaar nañ ne kenn ñi mënuta sosal Sëriñ Tuubaa. Te wax dëgg Yàlla noonu ñu jàpp loona, noonu la waroon demee, noonu la waroon a demee. Kenn wërta ñemee taxaw naan Sëriñ Tuubaa nee na Te nga mën a waat ci Yàlla ne li ngay wax nii amul. Waroon nañoo wekk Sëriñ Tuubaa ba weesale ko loolu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañ ciy wut lu ñu am rek, duural gi defuñ ko muy dara. Waaye ak doy waar, duural ko lu doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadahu min annaar. Képp ku ma waxal duural ma man ne maa wax nangam ba nit ñi gëm ko di ko jëfee te waxuma ko, na nga xam ne sa gétt nga ci digg sawara, kenn ku mën a tee nga dugg sawara amul. Kon loolu xam ngeen ne woyofut duural ab yonent ak duural nitu Yàlla la ca nekk, dërëm ba nga ci am jëru ko. Buñ la joxoon àdduna ak li ci biiram jëru ko, benn bisub sawara képp jërut àdduna jëpp. Waxuma laa nag loola nga di ci dund di ca wax, te la ngay wax gëstuwoo ko ba xam wér na wala wérut. Te loolu léegi dafa yaatu na, yaatu na lool lool lool. Mi ngi dañ nag ndànk-ndànk, ndax boroom xam-xam yaa ngi gën a taxaw ci dindi ko, di wax ak ñoom lu leer lu wér, loo xam ne ñi nga xam ne bëgg nañ lu leer, bëgg nañ lu wér, danañ leen di déglu. Loolu nag moo tax mag ñi dajale téere yi. Téere bi boo gisee ñu dajale ko ngir bañ wax yooyu, ñu bëgg wax yooyu dem ba nit ñi dootuñ ko déglu. Ndax loo ci wax, da ngaa war a wax ne mu ngi ci téere sàngam. Ndax léegi riwaaye boo mën a wax rek, boo dikkee fii seet ci li sëñ bi bind da nga ko gis. Te kiy wax ba ne sëñ bi nee na war naa wax, mën a wax ne maa ngi ko jëlee ci téere bu sàngam, wala maa ngi ko jëlee ci nangam, wala mu bu amul ci téere sax mu mën a wax ne mag sàngam mu wër moo xam ne xam nañ ne du foye sëñ bi moo ko wax. Waaye loolu lépp léegi doo ko dégg. Loolu nag moo tax téere yi am solo lool. Ku mel ni sëñ Mat Lamin Jóob, dégg ngeen ko ba tey, ku mel ni sëñ Matar Bintaloo, ñoom ñooñu waxtaan yi nga gis ni wolof la woon, bokkut ak li sëñ bi bind nii ci arab. Lii wolof la woon bi sëñ bi daan toog bu jullee tisbaar wala mu julli tàkkusaan wala mu julli gee, daal di tàmbali di ko wax. Ñoom dañuy toog ci wetam di bind li muy wax ci olof. Bu ñu noppee dañ koy soppi arab, bu ñu noppee arab dañ ko def. Loolu moo dajaloo ba nekk. Waaw, loolu nag moo tax ñu di leen ci buñ koy saraa ñun, du caageen rek ni ko gàmmukat yi di ni ko gàmmukat yi di waxee, ñun duñ ko waxee noonu. Ni ko gàmmukat yi di defee duñ ko defee noonu. Dañuy seet nam ko waxee woon, seetit yi nga ci xam dafa laaj nit ñi xam ko. Ndax ñu bari am na ñoo xam ne jàpp nañ ne xam nañ, ñi ngi ci yoonu murit, ay murit lañu nee nañ, waaye ndax ay murit lañ sax, ndax doonagun nañ ko, ndax xoolagun nañ seen bopp ba xam ne sax ndax murit moom dalay neex rek nga ne moom la wala déet. Déedéet, du rek mu neex la. Mbootaay mbooloo yi àdduna yi sax bala nga cee bokk dafa am yoon ak charte yoo xam ne moom nga ciy bokkee. Charte yooyu boo ko amut wax ne bokk naa ci, du tax ñoom ñu limaale la ci. Borom mbootaayee duñ la ci moo limaale, romb leen rek ne bokk naa, du tax nga bokk. Déedéet, dafa am yoon. Bu fekkee jaaroo ci yoon woowu, bokk naa du tax nga bokk. Fokk nga jaar ci charte yi, jaar ci yoon yi, door a bokk. Xam sax lan mooy murit. Am na ñoo xam ne murit lañu, waaye boo leen laajoon baatub murit bii lu mu doon, xamuñu ko de. Ndax mën nga koo xam ci arab bi nii, ci li muy firi nii ci arab rek mën koo xam, waaye te du tax nga xam istilaax bi ci tasawuf. Lan lañ jublu ñoom ci baat bi, lan lañ jublu ci baatu murit, lan lañ ci jublu. Mbind bi ñuy wax tey nag, maanaam li muy wax lépp ci yaar lay wax: ab murit ak sëriñ. Lan mooy murit ak lan mooy sëriñ? Lan mooy ab murit ak lan mooy ab sëriñ? Loolu wax dëgg Yàlla, loolu jàpp naa ne ku nekk war nga koo xam, ndax am na ñu nekk murit te xamuñ luy murit.
Am na ñu am sëriñ sax waaye xamuñ luy sëriñ, te yaar yooyu dafa mat a xàmmee. Ndax ñun ay mutasawifun lañ, li ñuy tuddee tasawuf. Xam ngeen ne ay firaq islamiya dafa am ñuy tuddee ñoo xam ne ay mutasawifun lañ, ñenn ñi ay chia lañ, ñenn ñi matridiyoon lañ, ñenn ñi nangam, ay firaq islamiya yu bare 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 yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak moroomam. Dañoo am kenn ku ci nekk say mabadi, am say doxiin, am say kiin yoo xam ne bokkut ak sa morom, kenn bokku ci sa morom. Yooyu nag firaq islamiya yooyu nit ki daf ko war a xam. Waaw, nit ki da ko war a xam. Tasawuf dafa yaatu, géej la goo xam ne fa mu tàmbalee mënees na koo xam, waaye fa mu yem mënees koo xam, te lu nekk ci biir nag. Am na ñoo xam ne tasawuf sunni yi lañ yor, tasawuf boo xam ne dafa dëppoo ak sunna, nga xam ne duñu wuute mukk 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 ak sunna ak lu mën a am. Seen tasawuf day dëppoog sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ñoo xam ne seen tasawuf tasawuf amatu naas lañ, yoo xam ne ñiy attaqué tasawuf sax di ko di ci wax yoo xam ne waruñ di leen attaqué ci ñooñu, ñoom la ñu gis ñuy def loo xam ne dëppoowul ak tasawuf dëgg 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 dëgg, ba tax ñu am yoon ci waa tasawuf. Ndax nit bu fekkente ne dafa tudd saw tur, ngeen bokk tur, waaye mu gis ngay def, mu gis yow nga jub lool, waaye kenn ki tuddoo saw tur moom jubadi lool, waaye dana dem foo eggut, dana dem wax foo xamante ne moom day mel ni yow, fekk du yow, mu nga lay tooñ. Nit ñi danañ la buñ la déggee ñu ne ah kookoy liñ dégg ñu ne la mel ak liñ dégg muy wax nangam, fekk yow du yow, daf laa tuddoo rek. Noonu la tasawuf mel, ñi ko tuddoo te doonuñu. Loolu moo waral ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy attaqué tasawuf di wax ci tasawuf yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne yéen sax ñi jàngul wala ñuy déglu wala ñu xam seeni xalaat duñu ko xam. Waaye nag am na ñoo li nga nekk bu fekkee yow xamoo ko te nag gëm nga ne xam nga ko, looloo gën a am xutuura, jàpp ne lii xam naa ko te fekk xamoo ko. La yadri wala yadri annahu la yadri, kooku mooy jaahil piir, koo xam ne xamul waaye moom sax xamut ne xamul, xamu ko, dafay boole boppam sax ci ñi xam léeg-léeg te moom xamul. Waaw, ndax xam tasawuf du jafel. Tey nag lii ay bayit la yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind di ci wax lan ñaar marid ak murid. Gis ngeen luxal arabiyya dafa xaw a doy waar, benn masque rek mën naa soppi lépp. Murid lu ko wuutaleeg marid, ah masque, benn masque képp moo leen wutale. Kon nga gis warees naa xamee ndax kii murid la wala kii marid la. Marid yi bari na de torop, murid yi ah it bari na, waaye it marid yi it bari na. Kon kan mooy murid ak kan mooy marid? Kan mooy murid ak kan mooy marid? Moo tax mu ne qitaatun taqta'u bayna al muridi wal marid. Li may bëgg a wax mooy teqale ba nit ki xàmmee kan mooy murid ak kan mooy marid. Sëñ Tuubaa wax de, dañuy nettali rek kan mooy murid ak kan mooy marid. Mu ne wasful muridi tarkuhul iraada. Melaw murid boo koy misaal mooy jëmm joo xam ne dafa bàyyi iraadaam, maanaam na meelam ak bëgg-bëggam ak ay jubloom yépp daf koo bàyyi, maa bëggul dara. Am na nitu suuf yi kuñ masa laaj ne ko man huwal murid, ndax baatu murid bu leen yaakaar ne rek ñun déedéet, baatu murid dafa yaatu. Boo demee ci tijaan yi seen taalib yi murid lañ leen tuddee. Boo demee ci waa kër Cheikh Abdou Khadir Jilaani, suuf yi yëpp seen taalib yi murid lañ ko tuddee. Suuf yi yëpp yi ci gën a bari seen taalib yi murid lañ ko tuddee.
Ba moo tax sax léeg-léeg ñun ñi nga xam dañuy génn dem ci bitim réew, léeg-léeg nga dem foo xam ne boo ne man murid laa, da nga leen di dañ la laajaat ne foog ñu laaj la, ah murid la, murid, ah kullu naa muridun. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxee loolu lañ lay wax, ah kullu naa muridun, ñun ñëpp ay murid lañ. Murid mooy ku jëm ci Yàlla rek. Isan kullu naa muridun, kon ñun ñëpp ay murid lañ. Lan mooy murid? Il faut nga leeral ko luy murid, lan mooy mabaadi murid, yan mooy ahdaafam, yan lañuy turuq yi ñu jaar ba doon ko, lan la, il faut nga wax ko, ndax baat bi dafa yaatu te siiw, mi ngi ci àdduna sépp. Am na ñoo xam ne dañ lay wax ne la al muridu man laa yuridu shay'an. Murid mooy koo xam ne bëggul dara, namul dara, lum nam ah kay kenn la nam, mooy Yàlla. Laa yuridu shay'an illa al wusula ila Allah, kooku mooy murid. Laa yuridu shay'an illa al wusula ila Allah, waaw, kooku mooy murid. Léegi kon baat bi laaj na surtout yéen xale yi nga xam ne da ngeen di jàng, bokk leen ak ñi nga xam ne jànguñu. Ki jàngul moom da desu ko, mën naa am desu ko laaj dara boo léegi bu génnoon it desu ko. Waaye yow miy jàng war ngaa fexe ba li nga nekk nga xam ko. Yow mi nekk di jàng moom war ngaa fexe ba baat yi nga xam lu muy firi, ndax baat yi jàng ko nii ci arab rek tax koo xam de, waaye foo nga xam istilaahaat yi. Xam-xam bu ne dafa am istilaax. Boo demee ci ñi jàng science, am na baat yoo xam ne yow ni nga ko xamee bokkut ak ñi jàng science ñoom ni ñu koy déggee. Am na ñoo xam ne baat yi ni nga koy jàngee ci ñi nga kenn ku ne ak na nga xam ne ci sa xam-xam bi ngay jàng nañuy déggee baat ya, yooyu moom la ñuy tuddee al istilaahaat. Kon baat yooyu da nga ko war a xam. Kon tiim xitaa bi nii rek, jàngas arab rek tuuti rek daal dina dégg naa ko, kooku njuumte la, mën nga ko bañ a dégg, ndax fokk nga xam lan mooy murid. Buñ la ko laajee nga wax ko ci istilaax. Man laa yuridu shay'an illa al wusula ila Allah, amul leneen lu mu bëgg. Waaye was mu ne wasful muridi tarkuhul iraada. Melow ab murid mooy koo xam ne da ngay bàyyi li ñuy wax iraada. Xam nga ne iraada lu muy firi ci wolof? Iraada nu ko wolof yi di firee, koo ci xam ci yéen ñi? Ah, na mel, na mel boo ko waxee ku déggul olof du ko xam. Na mel mooy la luy na mel, lan mooy na mel? Na mel rek, na mel moom mooy lan? Ah déedéet, na mel mooy lan? Ñun liñ koy firee nga xam ne murid yu mag yi nga xam ne dañ jàngoon dégg sëñ bi mooy li ñuy tuddee ñun ak taalibe. Iraada mooy ak taalibe. Iraada mooy tariqul iraada, mooy yoonu taalibe. Taalibe mooy koo xam ne day sàkku Yàlla ci nameelam ngir jëm ci Yàlla, loolu lay firi. Waaw, waaye namel baatu olof bu jan la. Xale yii di door a juddu bu ko ci laajoon namel du la ko firil, xamu baat yu baat nag boo ko xamut doo xam maanaam baat. Bu fekkee yow xamoo ko maanaam baat ba moom doo ko xam. Da ngay defee ne nag xam nga ko te fekk xamoo ko. Ko ñi bari boo leen laajoon murit duñ ko xam, lu leen neex rek la ñuy wax. Waaye maanaam yi rek la sëñ bi di wax fii mooy tarkuhul iraada, mooy maanaam dootoo am cof bëggeel bëgg-bëgg fii laa jëm wala maa ngi jëm fii ndeyjoor wala càmmoñ wala lii laa bëgg. Ki nga xam ne murit la dootu am loolu. Kon lu muy am li wa ci man yafalu ma araada. Waaye boo koy def itam ngir Yàlla, ngir jëmmi Yàlla képp nag moo tax nga di ko def. Doo nekk murit ngir na diw wala moo nekk murit ngir am nangam wala mu nekk murit dee, da nga koy def rek Yàlla képp. Iradatul wusuli ilallah képp moo tax nga ko def, leneen tax. Waaw, kon du mbubb mu ñuy sol pour wane ne bokk naa ci, du garaat bu ñuy takk ci fii ku la gis xam ne yow yaa waajaa ngi ne déedéet. Loolu moom fii lay ne, moom ci xol bi. Iraada fii lay ne, ci xol lay, du lu ñuy gis, du lu ñuy gis. Mu ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Mi ngi firi léegi murit li ma doon wax sànq. Sëñ bi bu la joxee benn bayit di wax dara, bu fekkee yow dégg nga ko, la ca topp lépp da la koy firil. Bu fekkee xam nga ay waxinam. Fi ne li ma waxoon sànq, bayit wi ci topp moom lay firi. Mu ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Ku nam ku buggul dara lu dul Yàlla, nga xam ne dogu nga ci ne man soxlaatuma dara dara dara, Yàlla képp laa soxla, Yàlla képp lay wut, egg ci moom it moom lay wut. Waaw, yasil lahu. Alwusul mooy lan? Alwusulu ilallah. Yéen a ngi dégg de, bët bu set ngeen dégg ko ci rajo yeeg télévision yeeg, ah, egg ci Yàlla, diw egg na ci Yàlla. Luy egg ci Yàlla, lan mooy egg ci Yàlla? Luy egg ci Yàlla, Yàlla dafa am néeg boo xam ne boo wala kër goo xam ne boo demee ba egg fa rek toog ne Yàlla ngi nii. Luy egg ci Yàlla, lan mooy egg ci Yàlla? Ahlu tasawuf lu ñu tuddee egg ci Yàlla mooy lan? Yàlla amul néeg de. Nee na wa anal masajida lillah, da ko wax rek, waaye masajid ji ak kër yi ak nit ñi lépp moo ko moom. Mi ngi mel ni waa boo déggee mu ne wa anal masajida lillah, mi ngi mel ni borom kër bu defar këram, néeg ya bari lool, mu am ci néegu bopp bu mu gën a sopp, bu ko gën a neex, ñu ne néeg borom kër gaa ngi nii, waaye moo ne borom kër gi moom néeg yi ci des yëpp, waaye néeg bii nag moo gën a neex borom kër gi, moo tax ñu tuddee ko néegam, waaye teewut moom kër gi yëpp. Waaw, Yàlla it noonu la demee, masaajid yi da koo neex rek, waaye lépp la, lépp moo ko moom. Naka noonu kon baat yooyu li tax ma di leen ko laaj, ay istilaahaat la ci tasawuf. Bu ngeen jàngee tasawuf tey, bu ngeen jàngoon Ihya Ulumuddin, wala ngeen jàng Xasaali, wala ngeen jàng Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, wala ngeen jàng mutasawwifun yu mag yooyu ba xam seeni waxin, baat yooyu ñi ngi koy jàngee ci arab ak ñoom nañ koy déggee bokkul, bokkul de. Moo tax képp ku nekk murit wala nga nekk suufi, da nga war di jàng kutubu tasawuf. Boo jàngul kutubu tasawuf rek mën ngaa nekk ci biir di ko tuddoo te doonoo ko. Lan mooy wusul ilallah, lan mooy waasil, yooyu yëpp ay baat la yoo xam ne jafe la, du loo xam ne rek dégg naa arab bi rek xam naa ko, du noonu, dégg nga. Kon wax na la ne ki bëggul dara lu dul Yàlla koo koy murit. Yomb na, ndax loolu yomb na. Nit koo xam ne bëggul dara dara dara, yéen ñi toog nii amu leen benn bëgg ñi fi toog nii, ah, amu leen benn bëgg-bëgg te dëgg la ci yéen, nga xam ne amu leen benn bëgg-bëgg, amu leen soxla, amu leen xalaat, amu leen, bëggu leen xaalis, bëggu leen alal, bëggu leen dara, lépp seen lépp bëggu leen dara. Waaw, ah, yaakaaruma ne kenn ci yéen dana wax ne man de bëgguma dara. Te nee na fii man lam yurid shay'an, shay'an la wax de, dara doo bëgg dara. Sëñ Tuubaa wax itam siwa mawlaahu, nga xam ne yow daal Yàlla képp nga bëgg. Buñ ne la alal soxla woo ko, xam nañ, gis ngeen ko moom nu mu meloon Sëñ Tuubaa, koo xam ne bañ nga ak li muy nax yëpp ba sa loxo bi du ko laal sax. Waaw, nit ñi da nga leen di daw, bëggoo leen a gis, boo sañoon kenn du la nuyu, yaa ngi beru guddeeg bëccëg, yaa ngi tëju guddeeg bëccëg, bëggoo gis kenn. Loo bëgg? Yàlla kese. Misaal la ci moom moo xam ne mën nañ koo xam, waaye ndax misaal mu mel noonu mën naa bari? Bariwul de. Misaal mel noonu, ku bëggul dara, soxlawoo dara, ittiwoo dara, Yàlla kese, ak a néew. Waaw, ndax mu ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu, kookoy murid na, yasillahu wa xayruhu awlaahu. Boo bëggee Yàlla rek, bëgg egg ci moom rek, da nga egg ci moom, da nga mas a egg ci moom. Mu ne nag boo bëggee doon murid nooy def? Ne ku bëgg a doon murid nooy def? Da ngay xëy rek ne man bokk naa. Gaa yi loolu la ñuy def, xëy xëy rek, ah, man de léegi murid, léegi de murid laa, bokk naa. Ah, yow ak yomb loolu, loolu du yomb na loolu, wax dëgg Yàlla.
Waaye ndax boo ko waxee rek ñu accordé la ko wala déet? Ah, yombewu noonu la déedéet. Mu ne boo ko bëggee nekk looy def? Fasluk ala yaday murabbin naasixi. Fabal sa bopp jox ko ku ñuy tuddee cheikhul murabbi, sëriñ boo xam ne day tarbiye nit ki, day defar nit ki ba nit ki egg ci Yàlla. Cheikhul murabbi foofooti lan mooy cheikhul murabbi? Yéen ñi fi nekk ku ma ci mën a définir waxal lan mooy cheikhul murabbi, luñ koy xàmmee ba buñ ko gisee xam ne kii cheikhul murabbi. Ah, ay murid ngeen de, te am ngeen di sëriñ yéen ñëpp nag, kon war ngeen a mën a xam nag kon cheikhul murabbi kan mooy cheikhul murabbi. Ah, ku yoroo, ah, xanaa mosuñ koo jàngale fii. Moo ne da durus yi jàngale fii de, jàngale nañ ci lan mooy cheikhul murabbi, wax nañ ne nii lay mel. Cheikhu taalim wax nañ ko fi, cheikhu tarbiya wax nañ ko fi, cheikhu taalim wax nañ ko fi. Tey bëggoon buñ ko laajee ñu tontu ko correctement, looloo taxoon ñu di ko jàngale. Kooku gisee, kooku du cheikhul murabbi, kooku cheikhu tarxiya la. Waaw, cheikhu tarxiya mooy koo xam ne jëmm ji rek nii moom jébbaluwoo ci moom, du sa sëriñ, da nga koo siyaare ji rek, demoon këram rek gis aw meloom képp, bokkut ak yow dara, waaye nam mel rek am na jeexit ci yow ba yow loolee da nga day wéy ba faw, dootoo ko fàtte. Kooku mooy kooku. Waaye cheikhul murabbi moom jàngaloon, jàng nañ ko fi ci téere bii sax. Ah, wax dëgg Yàlla nag, bu ñuy jàngalee dañoo bëgg nag ñuy yëg ne li ñuy jàngale ñu ngi koy xam. Waaye at mu ne jàngale ko te li ñuy wax, xanaa li ñuy wax dafa leerul xëy na. Ma ne xëy na li ñuy wax dafa leerul, ndax ñu gën koo leeral. Loolu it am ngeen ci àq, bu fekkee leerul ñu gën koy leeral. Waaw, lan mooy cheikhul murabbi? Jàngoon ngeen salaas shuyuux, ashuyuuxu salaas, ban ak ban ak ban. Bu ngeen xamee benn ci, bu ngeen ko xam rek di xam. Waaw, waaleykum salaam. Waaw, loolu ci la li nga wax noonu, macha Allah, jaa ko yow am nga loo ci xam. Des na nag cheikhul murabbi ñun jàngalewaat ko rek gannaaw moom di ñu waxaat. Man bëgguma di jàngale nii rek ñi may jàngal. Man jàngalekat la, man mii di wax ak yéen jàngale naa 35 at. Méthode jàngale laa xam nu ñuy jàngale nit. Li may jàngale damay laaj ba xam yaa ngi koy xam, yaa ngi may mutaaba, yaa ngi xam li may jàngale wala xamoo. Waaye di gaa yi di def nii rek nga xam ne loolu waxtaan la. Boo gisee ma ne leen waaye yëf yi du waxtaan, yëf yi jàngale la waaye du waxtaan. Ku ko jàppee waxtaan nag, boo liggéey bu ñu la laajee liñ fi wax it doo ko xam, parce que waxtaan moom da ngay climatiseur yi neex na ci biir kii bi rek, sedd na guy, nga toog di déglu rek, boo jeexee nga def. Waaye loolu di taxuñu fee toog, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañu bëgg luñ fi jàngale, bu nu toogaatee beneen jamono ba wax ci lu mel noonu, buñ ca laajee, bu ko ñëpp xamut it, ñu ci bari dinañ ko xam. Loolu mooy wane ne ñi ngi ñuy déglu, mi ngi mooy wane ne itam li ñuy wax ñi ngi koy xam. Waaw, waaye di wax rek muy dem, bu ñëppee ku ne dem, loolu moom mag du ko toogee ci ab jataay, wala jàngalekat bu xam jàngale du ko nangu. Te kon sëñ bi daf leen a jàngaloon fi ne bu ma neexoon Bayit yi dama naan ko taral rek mu jeex benn yoon. Bu ma doon waxtaan dama koy wax benn yoon rek mu jeex. Waaye fii ni waxu mi ngi ni bariwul de, waaye fii ni yaakaaruma sax tey danaa am genn wàll gi, ndaxte baat yi benn bu ne dama koy jox akam ci li ma ci jàng ci tasawuf, ba ki nga xam ne soxla naa xam tasawuf dana ko mën a dégg. Waaw, kon waxoon na leen cheikhul murab, cheikhu tarbiya dafa am, cheikhu taalim dafa am, cheikhu tarbiya am, cheikhu tarqiya am. Lan mooy cheikhu taalim? Ne xawma ko. Macha allah. Kay loolu mooy cheikhu taalim. Waaw, cheikhu tarbiya wax nañ ko léegi, ñu bari xamuñ. Yow rek yaa ci xaw a indi tuuti, te xam naa ne ñi fi toogoon daaw yàlla nañ fi toog déwén, toogoon nañ fi daaw itam yàlla nañ fi toogaat déwén. Waaye nag dañ fexe buñ fi toogaa ren itam ñu xam loo xam ne bu déwénee buñ leen ko laajee ñu mën koo tontu. Baax na ci. Kon loolu mooy cheikhu taalim. Day am, day mën a jàng, day jàng. Ku jàngul mënut a jàngal kenn. Bu jàngee ba noppi lam jàng da koy xam. Gannaaw bu ko xamee ba noppi dégg ko, man koo jàngale. Jàngale itam mën ngaa jàng ba am xam-xam te doo mën a jàngale. Loolu it il faut ngeen xam ko. Nit dina jàng am xam-xam lool, waaye du mën a jàngal kenn, ndaxte maanaam du xam yoon wu muy jaar ba mën a jàngal nit. Ndax jàngale dafa laaj ay jumtukaay yu bari yoo xam ne danga koy am doora mën a jàngale. Bokk na ca nga xam ki ngay jàngal am xelam fu mu toll. Ki ngay jàngal xelam neex na wala xelam naqari na. Xelam neex na ba loo ko wax dana ko dégg, wala xelam dafa naqari ba loo ko wax ba am na koo xam ne boo waxee benn yoon képp mu xam. Am na koo xam ne ci classe bi boo waxee benn yoon rek li nga wax dégg na ko te da koy xam, boo ko laajaatee mu wax la ko. Am na koo xam ne li ngay wax dafa laaj nga wax ko benn yoon, wax ko ñaari yoon, wax ko ñetti yoon mu door koo xam. Waaw, am na koo xam ne sax da nga wax ñetti yoon waaye du ko dégg, day dem ba ca kër ga wala mu dem ba laajaat ko keneen mu door ko dégg, war ko door ko xam. Loolu yëpp kii jàngale daf ko war a xam. Ñi muy jàngal, ñi ngay jàngal seen fi ñu toll ci xel da nga koy xam. Bi ci des tam mooy da ngay am làmmiñ woo xam ni da ngay mën a wax lu leer. Waaye bu fekkee li ngay wax dëgg la, xam-xam la, waaye mënoo koo leeral, ba tey kooku ba tey doob jàngalekat, waroo jàngale. Boroom xam-xam nga waaye waroo jàngal kenn, ndax gannaaw mënoo leeral, ah ko mënut leeral nu muy jàngale. Kon day am làmmiñ wu leer, day nekk koo xam ne it ragal na yàlla ba nag bëgg daraja wala bëgg ku ne ko yaa fi ëpp xam-xam du ko jaral muy wax lu mu xamul. Déedéet, bu mbooloo mi ne woon xit ñu laaj ko lu mu xamul, day bu ko xamut day taxaw ne ah xaw ma ko, di ngeen ma laaj nii xaw ma. Loolu bari na lu ngeen koy dégg ci réew mi, ku toog ba yàgg yaa ñaari yëf li ngeen koy gis du bari te yéen a ngi koy jàng. Boroom xam-xam bu ñuy laaj mu toog ci digg mbooloo ñëpp di ko séen, ñu laaj ko masala mu ne xaw ma, bariwul de. Te noonu da war nit mënut a xam lépp, doomu aadama mënut a xam lépp, dafa war a honnête ba nga xam ne moom buñ ko laajee lu mu xamut mu ne laa adri fii ma laa yadri. Imam Malik am na benn délégation bu mas a jugee ci am, ñi nee nañ Saam la jugee, ñi nee nañ Baxdaad. Am masala boo xam ne laaj nañ ko ku ne xamu ko, ulama yu bare bare ñu laaj leen ko xamuñu. Ñu naa lii de buñ ko yóbboo Madinatul Munawwara, Imam Malik moom buñ eggee dana ko xam. Dajale ay nangami téeméeri masala ba te diggante Madina ak foofa sori na, boobu oto amut, avion amut, Da ngay dox mbaa nga war gileem wala nga war mbaam wala nga war leneen, ñuy dox ay fan ngir rek xam masala moomu. Bi ñu dikkee ba egg si Médine, ba dem ci imam Malik, xamal ko lu leen tax a jóg, won ko masala yi. Imam Malik ne leen li ma ci xam de danaa leen ko wax, li ma ci xamut it danaa leen wax. Maanaam bu dee 100 masala, mu ne leen, mu wax leen 40 yi yëpp leeral na leen ko ba mu leer nañ, 60 yi mu ne leen xaw ma la adri. Ci ku tolli Malik ak ñooñu seen coono biñ sonn ak fañ jógee ni mu sore ak yaakaar ji ñu amoon ci moom, Malik loolu lépp jaralu ko wax lu mu xamul. Ak tey suñu jamono ji, bu doon suñu jamono ji gaa yi lañuy lijjanti ba xam ko. Dañu waaw ragal Yàlla ga nekkoon ci Malik moo nekkoon ci ñoom, ndax ñoom rus nañu ñu di leen waaw, ndax tuddee nañ leen boroom xam-xam te doonuñu ko. Dañ leen tuddee ne xam ngeen te xamuñu, bu ko defee duñ nangoo xamadi mukk, faw dañuy xam loo leen laaj ñu ne xam nañu. Loolu nag musiba la mu rëy rëy ci àdduna, ndax yow gannaaw dañ laa yaakaar, jàpp ne liñ lay laaj xam nga ko, te mbirum jaamu Yàlla la, te boo leen ko waxee ñu def ko, xamoo ko ba noppi nga wax loo xam ne xamoo ko, musiba ngoog moo xam ne kenn xamul. Kooku bu juumee ci jaamu Yàlla am, bu moyee Yàlla, bu defee lu naqari suñu borom, lépp yàqute. Kon musiba la moo xam ne, waaye nag fokk kon borom xam-xam bi day ragal Yàlla, ragal diggante ak boromam, wax lu mu xamul du ko def mukk ci àdduna. Dara jëralu ko, daraja jëralu ko, xaalis jëralu ko, rus nit jëralu ko, lépp jëralu ko. Te yett yi leen lu ci nekk dana ko jaral nit ñi, bu dee xaalis, bu dee daraja, bu dee rus nit, yooyu yëpp dana leen ko jaral. Borom xam-xam yett yooyu yëpp du ko am. Fa war a honnête, nekk nit koo xam ne luñ ko laaj te xamu ko mu ne xaw ma ko. Ah, dem leen seeti ku ma gën a xam ëpp xam-xam, dem leen seet ku ma gën a am xam-xam. Gis ngeen sunu mag ñi baax ñi nekkoon fii, da nga daan gis ñu amoon na ci ñu mel noonu. Nga jógee ci sa réew dem dikk andil ko ab téere ne ko ba man de téere bii dama dégg ñu ne man dama wër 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 seet fuñ ma ko jàngalee, ah waaye gisuma ko, ma déggoon sa daara ñu ne téere yu baree bari mën nga koo jàngale, ma ñëwoon ci yow. Ah, mu fab téere bi xool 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 ba yàgg mu ne ko ah yow, mu ne mun diw, mu ne ko ah wax dëgg Yàlla de téere bii de mënuma koo jàngale, xamu ko. Demal ca diw ci dëkk sàngam, moo xam Saalum la, moo xam diw de jàng na téere bii te daana ko jàngale, demal ci moom jàngale. Xool googu honnête, loolu amatul. Bu doon suñu jamono ji léegi gars yi xamuñu ne dañuy daal dem wut seen dictionnaire rek, waaw waaw, fekki fan nga dellusi fi, waaw, di lijjanti rek. Waaye loolu am na téere yoo xam ne deesu ko lijjanti, am na téere yoo xam ne deesu ko lijjanti, da nga koy jàng, boo ko jàngul mënoo koo jàngal kenn. Tey ku bëggoon a jàngale Cheikh Khalil te jàngoo ko, foo koy jàngale? Ku bëgg a jàngale Shu'ara te jàngoo ko, foo koy jàngale? Ah, ku bëgg a jàngale Maqamatul Hariri te jàngoo ko, foo koy jàngale? Téere yooyu dees koy lijjanti. Téere yooyu du lu ñu lijjanti de, lu ñuy jàng la, lu ñuy jàng bu baax la ba xam ko. Mën nga koo jàng ba noppi sax te doo ko dégg. Kon boroom xam-xam day wax laa adri fi ma laa adri. Lii yëpp lu tax ñu den ko wax, xam nañ ne li ëpp ci ñi fi toog ay élèves lañ, dañuy jàng. Bu doon rek amatu naas nii ñoo xam ne jànguñu, lii ma koy saraa nii bu gudd du ko jar. Kon du ko jar, ndax am na ci ñoo xam ne ñu xam tuuti rek yóbbu moo doy na. Waaye nag ñi fi nekk am na ci ñoo xam ne ay dañuy jàng. Kon loolu mooy seexu tarbiya. Day xam, jàng, am làmmiñ wu leer, xàmmee nit ñi ak seen xel ak seen niveau, door leen a mën a jàngal. Am itam maandu gu toll ni du la wax lu mu xamul, du la wax mukk lu mu xamul. Baat bi sax bu ko xamul, am na ci sunu sëñ yi ñu daan jàngal fii bu baax, dañuy egsi ci baat bi ñu xaw ci am sikki sàkk, ne la bàyyil baat boobu ba suba, boo ñëwee danaa ko seet ba xam. Waaw, waaye du jékki-jékki rek wax la ko, foog ci amee sikki sàkk rek Da koy rëdd ne la bàyyil ba kii naa ko xool. Waaw, kon loolu mooy maandu teg borom xam-xam. Borom xam day maandu. Kon loolu fasluk ala yaddi murabbin. Murabbin ji képp kat lay firi boobu léegi di ma fi wax lépp sara bi ci murabbin la nekk. Waaw, naasixi ku laabiir, ku laabiir. Ab sëriñ dafa war a laabiir. Bu laabiiru xolam xaw a xat tuuti rek, maanaam du mën a jàngale. Jàngalekat boo gis xolam xat, ay élèves am duñu réussir mukk, ndax boo ko laajee sax mu mer. Am na borom xam-xam yoo xam ne boo leen laajee sax ñu mer, duñu ko nangu. Yaquudu lil ilahi bin nawaasix, koo xam ne dalay ommat jëmale ci Yàlla ci laabire yim lay laabire. Fa man taallaqa bi waasilin wasal. Amaat nañ baat de boo xam ne fa man taallaqa ne képp ku aju, aju mooy jàpp, jàpp ak sa ñaari loxo nii, jàpp ci dara ak sa ñaari loxo. Am na baatu olof bu ñuy wax kalambiitu, yaakaar naa xale yi xamuñu baat boobu, baatu olof boobu déggatuñ yooyu olof léegi. Mooy jafandu. Ku jafandu bi waasilin ci sëriñ bu egg ci Yàlla, ku jafandu ci sëriñ bu egg ci Yàlla, wasal da nga egg, dana la yóbbu ba nga egg yow ci Yàlla. Wa man taallaqa, ku jafandu bi aksihi ci ku eggul ci Yàlla, infasala, mu teqale koog Yàlla te du egg ci moom mukk, maanaam day taal. Kon xam ngeen ne am na ñu egg ci Yàlla ba mën caa yóbbu nit, waaye am na ñoo xam ne egguñ ci Yàlla ba di ci yóbbu kenn. Waaw, kon al cheikhul waasil mooy kan? Al cheikhul waasil, cheikh wasala ila Allah. Sa waay jàmbaar nga, dama bëgg gaa yi nga bay xam booy tontu yow rek, gaa yi ci bari dañ lay déglu. Waaw, ah ah waaw, wax dëgg Yàlla dana am ngërëm de, moom am na ngërëm de, waaye dafa am aw melo wuñ koy xamee. Maanaam ki am ngërëmal Yàlla dafa am nuñ koy xoolee ba xam ko. Dafa am melo woo xam ne mooy tax ñu xam ko. Dañ lay wax ne la ulama yi dañ lay wax ne la xaqiqatu sayqil waasil huwa alladi rufiat lahu jamiul xujub. Sëriñ bu egg ci Yàlla mooy koo xam ne xijaab, maanaam kiiraay yi dox diggante ak sunu borom yépp, Yàlla daf ko dindi. Amul kiiraay bu dox sax. Xam ngeen ne lii ma janloon léegi kiiraay la, tableau bi moo dox sama diggante ak la nekk ci gannaaw, du ma ko gis. Loolu mooy xijaab. Xijaab mooy tableau bi fii ne la nekk ci diggante ba bunt bi, mënuma koo gis te dindiwuñu ko. Yàlla nag dafa am ay xijaab yu baree baree bare yu nekk sa diggante moom, yoo xam ne feek ba dañuy doo egg ci moom. Dama wax ne xam ngeen ko, Yàlla dafa am ay barrière yu bari yoo xam ne dafa dox sa diggante ak moom. Mu ne nag cheikhul waasil mooy koo xam ne barrière yu yëpp dindi nañ ko mu set wecc, ba nga xam ne moom daf ne jàkk di janloog moom. Kooku mooy alwaasil. Te kooku nag rek moo la mën a yóbbu ci Yàlla. Waaw, ku eggut ci dëkk ba, nu mu lay yóbboo ci dëkk ba? Ndax xam na dëkk ba sax. Kon kooku mooy alwaasil. Waaw, fa man taallaqa bi waasilin wasal. Ku egg, ku ànd ak sëriñ bu egg ci Yàlla, egg mu mën naa, boo ko toppee mu yóbbu la ci Yàlla. Wa man taallaqa bi aksihi, aksi bu mooy ki nga xam ne lam yasil, eggul ci Yàlla.
Kon Cheikhul Wasil ni ñu ko saraaye, ni ñu ko waxee, mooy koo xam ne mboolem kiiraay yi nekk ci kanam moom dindi nañ ko ba dara nekkul ci kanam, mi ngi gis lépp. An kamali nazari ila al xadrati al ilahiya, xadara sunu borom bu mag bi, sunu moom mi ngi koy gis nii. Ni ngay gisee tableau bi, noonu lay gisee xadara ba ci sunu borom subhanahu wa taala, dara duxul diggante ba moom. Nazaran ayniyan, maanaam di ko xool ak bëtam di ko gis. Wa taxqiqan yaqiniyan, mu wóor ko mu ne lii mbir maa ngi nii, fii la, xam na ko. Am na ci yoo xam ne ay islaahaat suufi yi la, du tee dinaa ko wax ngir li ma ci jublu mooy ngeen bañ a jàpp ne xaside yi dafa yomb. Am na gaa yoo xam ne dañoo jàpp ne xaside yi dafa yomb rek, boo jàngee rek di yombul de, yombul de. Fi mu ne lii xaside yi yëpp dañ ko waroon sara, ñi nga gisee yeneen téere yi ñu di ko sara bañ mën koo xam. Ah, ndax way du andi lépp, way du la andi lépp lépp lépp. Foofu am na yoo xam ne way wi du ko àttan, munta leer, foog mu kii. Moo tax tudd na fii waasil. Kon yow cheikhul waasil tudd na ko, nee na ku bëgg a egg ci Yàlla da ngay egg ànd ak sëriñ bu egg ci Yàlla. Te kooku lu mu tudd? Waasil. Noonu la tudd ci tasawuf. Waaw, waasil boobu nu muy mel, ulama yi leeral nañ ko, mooy koo xam ne mboolem barrière yi nekk diggante ko Yàlla dañ na. Fa inna al amra awaluhu muxaadara. Am na lu ñuy tuddee muxaadara ci tasawuf. Nit ki bëgg a jëm ci Yàlla, il faut mu jaar ci ab étape la boo xam ne da ciy jaar. Muxaadara mooy lan? Wa huwa mutaalaatun min warai sitrin kasif. Dafa am barrière bu ñu teg sa kanam wala barrage bu ñu teg sa kanam mu tal lool ba nga xam ne la nekk ci gannaaw doo ko gis. Maanaam lii nekk ci sama kanam fi mu ne yaraaxut, moo tax du ma mën a gis la ci gannaaw, dafa tal ba du ma mën a gis li ci gannaaw. Waaw, loolu nag moo tudd muxaadara. Summal mukaashafa, baat yooyu lu mat a xam la, ndax boo ko xamul doo xam tasawuf. Mukaashafa mooy lan? Mutaalaatul xaqaa'iq min warai sitrin raqiq. Mooy maanaam léegi barage bi nekk ci sama kanam kat ba mi ngi ci sama kanam, mënuma koo gis, waaye nag la ca gannaawam yaraax na ba mën naa koo séen, mën naa cee séen tuuti tuuti tuuti. Bee ma mënoo ci woon a gis dara, waaye bii nag yaraax na ba yaa ngi ci mën a gis tuuti. Moom itam beneen barrage la, muy ñaar. Moom la ñuy tuddee al mukashafa. Summa al mushahada, am na lu ñuy tuddee mushahada, mooy lan? Kooku nag moo ci gën a fort. Wa huwa tajalli al xaqaiq bila xijaab. Dañuy dindi barrage yi nekkoon ci sa kanam yépp ba dara dootu fi nekk, nga jàkkaarloo xadaratul ilahiya directement, dara du nekk sa diggante moom. Loolu mooy mushahada. Summa al muayana, foofu nag la ñuy yem. Muayana mooy li nga dem nga nag ba teg ci sa bët nii. Waxuma ne da nga teg sa bët ci Yàlla de, taala allahu amma yushrikun, déedéet, Yàlla kenn du teg bëtam ci moom, kenn kuy teg ci sa bët ci Yàlla amul. Yàlla du jëmm du ñuy teg bët. Yonent Yàlla Musa alayhi salaam ba mu kii def na ko lan taraani, won ma, won dama laa bëgg a gis. Mu ne ko man lan taraani, doo ma gis de. Unzur ilal jabal, xoolal xoolal montagne bi rek. Ba mu xoolee montagne bi, Yàlla def tajalli ci kaw doj wi rek, mu takk doj wi. Kooku waaw, foofu ulama yi ay werante yu dul jeex am na ci, ndax yowmal xiyaam nit ñi danañ gis Yàlla wala duñ ko gis.
Loolu ay werante la, duñ ci duggagul léegi, dañuy bàyyi ndax day gudd. Mu ayana kon a cheikhul waasil day jaar ci étape yi yëpp ba egg ci xadara ba nga xam ne Yàlla bu doon jëmmu dañ naan fii la ne. Mu ne nag waman asara wa matee asara al muridu, murid bi bu demee ba gis ku mel nii, ala man haadihi sifatuhu, bu demee ba gis koo xam ne meloom nii la mel, mel na ko, mu xam ne waajaa ngi nii, fa laazimu fi xaqihi an yulqi nafsahu bayna yadayhi kal mayti bayna yaday xaasilihi la ixtiyaara lahu wala iraada. Ba tey dégg ngeen ko de. Mu ne nag murid bi bis bu demee di gëstu di gëstu ba Yàlla dogal mu gis sëriñ bu mel nii, boo xam ne eggee na ci Yàlla nii, na fa boppam jox ko, bàyyee ko boppam ba ni nit di bàyyee boppam ni ab néew, ni muy bàyyee boppam ak ki koy sang, nga xam ne du naan du wax naan nañ ma wëlbati fii ak nañ ma wëlbati fii. Noonu la murid bi di mel ci cheikham, ci sëriñ. Waaw, kon xam nga ni ko gaañe di waxee bokku yombewul noonu. Maanaam murid noonu la war a mel ci sëriñam. Waaye ndax sëriñam bii nag, ndax critères yi nga xam ne wax nañ ko, ndax mel na ko, ndax mel na noonu? Ah, loolu mooy charte bi. Bis bu demee ba am sëriñ bu mel nii nag, amatul sañ-sañ ci boppam, da koy jox boppam rek. Ni néew bàyyee boppam ak ki koy sang, noonu lay mel moom itam. Waaye nag faw mu jaar fi, fa mu mel nii de, faw mu am mel nii waas nii lay mel. Du rek ku jóg rek ñu ne moom la, ku jóg rek ñu ne waajàng moom la, déedéet loolu. Kon loolu mooy waasil. Mu ne nag ku mel nii boo ci eggee, fabal sa bopp jox ko, dana la yóbbu ci Yàlla. Waaye ku melut noonu di ko niru nirulu, ah, niru niru lu de baax na, waaye daal léeg-léeg ñu am ñoo xam dañuy niru niru loo xam ne duñ ko niru mukk. Waaw, nee na nag kay niru niru nag boo ci jàppee it da lay sànni rek, doo egg fa nga jëm. Kon nag bés boo amee sëriñ bu mel noonu, fa man fa xaysuma amaraka al murabbi, waxtu woo xamee ne am nga cheikhul murabbi bu mel nii, famtasilil amra tasil lil rabb, lépp lum la digal na nga ko def, boo ko defee da nga egg ci Yàlla. Egg ci Yàlla danaa ci egsiwaat, beneen mbir la muy war a lijjanti, moo xam ne moom it du niñ koy waxee nii rek. Wa xaysuma nahaaka an cheyin fala tamil lahu wa an ridan la taxfula, lépp lum la tere na nga ko bàyyi, bul jëm fenn fu dul fi mu lay digal, bu fekkente ne bëgg nga ngërëmal Yàlla. Isil muridu laa yuridu fil murid, isil murabbi, waaw, isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula. Cheikhul murabbi lim am la bëgg murid bi am ko. Cheikhul murabbi dëgg-dëgg lim am moom la yéene taalibi. Sëriñ bu baax bu ne li nga am boo sañoon sab taalibi am ko, looluy sëriñ dëgg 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 dëgg. Sëriñ Tuubaa ngi nii, yéen a ngi gis exemple yoo xam ne benn bu ci nekk mën ngeen cee teg loxo. Am na ko masa wax ne ah wallaay sëñ moo baax, ñu ne ko ah, mu ne lenn rek doy na, xoolal li nga defal say doom nga defal ko jaamur boo xam ne bokku leen dara. Sëñ bi def na loolu. Sëñ bi daal fekk na ay doomam mu defal, léeg-léeg sax mu defal loo xam ne yow da nga naan ndax sax defal na ko ay doomam. Benn waay boo xam ne rek dafa jógee fee rek di ko baax rek, di wut lu baax, di murit buy wut lu baax, dikk ba egsi ci moom rek ndeysaan, mu tarbiye ko, tasfiye ko, defar ko, boole ko mbooloo mu dul jeex, defar ko moom it muy defar ñooñu. Te loolu weesuwu ko ak i taalibe ak i doomam. Li mu defal cheikh yi, yenn cheikh yi li mu leen defal, weesuwu ko ak i doomam, di liggéey di leen jox, di joxe addiya, di daw, lu ñu leen digal ñu def, lu ñu leen tere ñu bàyyi. Loolu de moom la defal cheikh yëpp, loolu la defal ay doom. Waaw, koo xam ne boo àndee ak moom nag dina la defal lim defal ay ak njabootam. Ku mat a àndal ngoo, ku mat a àndal ngoo. Sëñ Tuubaa loolu lay def. Waaye kat ànd ak nit koo xam ne wax dëgg Yàlla, bu sañoon doo mel ni moom, bu sañoon doo mel ni doomam, bu sañoon, wax dëgg Yàlla loolu di taxul kenn di bàyyi sa lenn nag. Nit ki dalaa war a defar, boo mënoon a gën doom sax gën ko, yoon seet yoon. Am na benn nitu Yàlla boo xam ne dafa bokkoon ci ñii waasil la woon, dafa eggoon ci Yàlla. Mu am benn taalibeem boo xam ne daf ko topp topp gu wér ay ati at, doon taalibe bu dëggu. Yàlla dogal nit Yàlla yi bu ñuy bëgg a génn àdduna ñaari dañ koy xam, dañ am màndarga yoo xam ne Yàlla dana leen ko won bañ xam ne ñoom ñii liñ dese ci seen àdduna bareetul, dañuy dem, dañ koy xam. Bi mu demee moom nitu Yàlla boobu ba di bëgg a génn àdduna, mu woo benn taalibeem, kenn ci taalibe yi, mu ñëw, mu ne ko kaay, dama la bëgg a yónni tey barab sàng ci diw. Mu ñëw, mu wax ko lam koy wax, mu dem. Ba mu demee mu daal di wax waa kër gi ne leen diw moom ma yónni, ki ma ko yónni mooy xutbu zamaan bi. Fi mu ne nii li nekk ci àdduna lépp moo leen yilif, egg na ci Yàlla, kilifa yi nit ñi egg ci Yàlla yëpp it mooy seen kilifa. Ci kooku laa yónni sama taalib bi. Waaw, ndax waxut len, daf ne ko rek dama ko faa yónni. Kookii nag bu demee ba dikk, man na maa wuutu, mën naa yor li ma yor, mën na koo jël. Am na doomam ju fa newoon, doom ji ak ki ak waajuram ak yaayam ak waa kër gi daan ne ko ah waaw sëñ bi, lii la Yàlla defal, nga am ak njaboot goo xam ne yaa leen jur, nga nar koo fab jox ko ab jaamur boo xam ne bokku leen dara, ñoom ñu toog nar a topp ci kooku. Mu ne ah lii ma yor kat dafa doonut loo xam ne da ngay jur nit mu di ko doon ci yow. Alal ji ma am day nar ko fee bàyyi ëllëg, ñoom ñoo ko moom. Waaye mbóot mii ma yor di secret bu jógee ci Yàlla, loolu amul ni kenn du ko doon de, kenn du ko mbootum Yàlla, kenn du ko, da ngay jëf ba jot ci. Waaye sama baay, sama maama Sëñ Tuubaa, dégg ngeen ko nettali boobu, yéen ñëpp dégg ngeen ko ba tey, ak njabootam woo na leen ba dikk mu wax leen. Wàllu yi yëpp noonu lañ mel. Wàllu yu amul mbokk, ku ko topp la xam. Nit Yàlla amul mbokk, amul sentiment, yow mi ko topp rek la xam. Boo ko toppee rek li mu yor bu la ko waree jox jox la ko, bàyyi ba mu bokk ak yow, bàyyi ba mu bañ a bokk ak yow, na la xam na la bañ a xam. Noonu la nit Yàlla mel. Waaja dem ba mu eggee, moo kooko ba mu egsee, ba muy laata egsi, xutbu bi xam na ne mi ngi ñëw. Ba mu egsee mu ne leen kii gan gii may bëgg a am tey de bu ñëwee mooy ki nga xam ne mooy doon xutbu zamaan. Gan gii may bëgg a am bu ñëwee Yàlla dana ko jox garaatu xutbu zamaan. Kookee keroog la ko Yàlla jox garaatu xutbu zamaan. Ba muy ñibbi Yàlla woon ko lu yéeme, mu commencé gis def commencé am ay mukashafaat, Yàlla di ko won ay mbir yu doy waar. Ndax boo xasee am na martaba boo xam ne boo ci eggee ci Yàlla da ngay xam lépp, dara lu ne danañ la ko woon. Ñu won ko de ko yow kat sa sëriñ bii nga topp Fi nga ko tegoon ci Yàlla eggu, fi nga xalaatoon ne egg na ci Yàlla eggu. Ndeysaan da ko gëm ba nga xam ne jàpp na ne moom kenn ku egg ji ni moom ci Yàlla amul. Waaye bi mu demee ba Yàlla jox ko secret bi ak martaba bi, suñu borom won ko ne ko nag fa nga ko tegoon eggu fa. Mbirum Yàlla neexut a xam. Waa ji ne tekk ne ah, lii de Yàlla rek moom a ko mën a wax ma gëm ko, waaye man de kii defoon naa ne egg na ci Yàlla, waaye nag suñu borom moo ko wax lii. Waaye nag taalibe bu gore la, taalibe bu am ngor la. Moo tax ulama yi day ulama wu tasawuf dañuy wax ne nit taalibe di tàllalee loxoom di ñaan sëriñam di ko ñaanal, sëriñ bi ni la war a tàllalee loxoom ci taalibe bi mu di ko ñaanal. Ndax ñu ne sax taalibe bi dafa yéene sëriñ bi, da ko bëgg, yéene ko, xolam fees ci moom ba nga xam ne bu sañoon lu mu ko ñaanal mu am. Ndax taalibe bu dëggu loolu lay mel. Te nag kenn weesuwut ñaan nag, kenn ku weesu ñaan amul. Bu leen loolu na ngeen ko xam. Ab yonent sax weesuwut ñaan. Yonent te fi lañ yem, mooy garaat bu mujj bi, amaatut beneen garaat ci kaw suuf bu kawee yonent amut. Te yonent sax dafa soxla ñaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lu mu doon allahumma joo dégg rek ñaan, baatub allahumma boo dégg rek la ñu tegu ñaan la. Bët bu set noo ngi koy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bu set noo ngi ñaanal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xayrul xalq la. Bu fekkoon ne kenn weesu na ñaan, kon duñ ñaanal yonent bi rek, kooku nga xam ne nun bu nu amee moo tax. Léeg-léeg ma gis fii ci armeel yi lu yéeme, kilifa day génn àdduna, ñu ne ah, Yàlla noonu Yàlla tas ci barkeem, baax na de, waaye ñaanal ko day moo gën lool, ñaanal ko moo gën lool, ndax ku weesu ñaan amut, ndax yonent bi weesu. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wut na ñaan goo xam ne mi ngi ci biir téere bi, defe naa ne sax mi ngi fi, danaa ko génne, danaa ko mos a génne. Mi mu ne képp ku ma bëgg a ñaanal man Sëñ Tuubaa, fabal ñaan gii nga ñaanal ma si. Kon digle na ñu ñaanal ko, waxuma laa keneen nag. Na ñoo xam ne nag dañoo defee ne am na foo xam ne boo fa eggee dootoo soxla ku la ñaanal. Ñaan moo bari na fu nit egg ci Yàlla, bari na lu musal nit, bari na lu nit am, te ñaanal la ko may, ndax sa jëf mënu laa may lépp. Sa jëfi kese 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 ak sa coono kese ak sa ñaq kese mën na laa am lu mu la may de, waaye mënu laa am na daraja yoo xam ne ak yoo xam ne mënoo caa egg te amoo ñaan. Faw nga am ku baax ku lay ñaanal, ngay ñaanal sa bopp, am ñu lay ñaanal. Ñaan addu'a silaaxul mu'min, mooy li nga xam ne mooy ngànnaayal jullit. Ñaanal sa bopp, surtout nag ci weeru koor wi. Weeru koor wi buñ ci tollee moom, al ayaamu kulluha ayaamu du'ain wa tadarruin wa ibtihaalin ilallah. Bis yëpp bisi ñaan la, bisu tàllal say loxo la, bisu toroxlu la sa diggante ak sa borom, rawatina boo xamante ne dem nga bay dog. Waaw, kon booy dog moom da nga war a ñaan. Loo ñaan ci diggante boobu, yonent bi ko wax de, te wa ma yantiqu anil hawa, nee na booy dog rek, boo fabee tàndarma bi rek ñaanal. Am na ñoo xam ne nag dañuy lekk, dañuy xiif, xaw ma dañuy yàkkamti, waaye dañuy bëgg a dog ba noppi door a ñaan. Déedéet, booy fab tàndarma bi di teg rek ñaanal ci saas. Li nga bëgg lépp yaa xam li nga bëgg ci wàllu adduna ak alaxira ak diine ak damaa bëgg am diplôme sàngam ak damaa bëgg am alal ak damaa bëgg am borom kër ak damaa bëgg am soxna ak dama loo bëgg rek yaa xam. Yonent bi ne loo ci ñaan ci waxtu woowu Yàlla defal. Kon mat naa bàyyi xel lool waxtu bi ngay dog kii xadd, moom it waxtu ijaabatu du'a la, boo ci ñaanee Yàlla da koy nangu. Waaw, waxtu yooyu lu mat di xam la, ndax ñaan baax na ci waxtu wu ne, Baax na ci heure bu ne, baax na fu ne, waaye Yàlla nag dafa am ay waxtu yum tànn ne yii nag moom ku ma ci ñaan ma nangul la ci sas. Yooyu yu mat a bàyyi xel. Te bari na fu nit eggut, ñàkk ñaan moo ko fa ñàkk a eggale. Bari na lu nit amul, ñàkk ñaan moo ko te. Bari na lu amit nit amit ñàkk ko te ñàkk ñaan moo ko te. Kon nag loolu itam ngeen xam ne awqaatul ijaaba dafa am waxtu yoo xam ne loo ñaan Yàlla defal la ko. Isil murabbi laa yuridu fi l murid illa al wusula naajiyan min al marid. Ne cheikhul murabbi bëggul ci taalibe bi ko topp lu dul rek mu egg ci Yàlla. Sëriñ bi, sëriñ bu matab sëriñ de, lim bëggal boppam rek la la bëggal. Egg na ci Yàlla, daa bëgg nga egg ci. Waaw, dafa egg ci Yàlla, yow it daa bëgg nga egg ci Yàlla. Waaw, waaye doo nekk taalibe faaw, déedéet. Cheikhul murabbi du def loolu. Boo nekkee taalibe da lay yëkkati ba nga nekk cheikh. Ah, Sëriñ Tuubaa ngi nii, ñi nekkoon ay taalibe dafa leen def ay cheikh. Ah, waaye nekkuñu rek ay taalibe toujours. Nitu Yàlla it bu fi mu egg ci Yàlla da lay xëcc bis bu set, di la xëcc boo nangoo ba keroog mu lay yóbbu ci Yàlla, nga egg ci Yàlla ni moom. Xëy na dana am yu mu xam yoo xamut, ndax kër ku fa yóbbu nit am nga loo fa xam lu mu fa dul xam, waaye nag yóbbu na la ba nga egg. Fa man ala gayri l ilahi dallaka fa firra minhu. Képp ku lay tegtal, xam nga dalil, dalil mooy ab sëriñ. Ba tey cheikh danañ koy wax, mais sëriñ danañ ko tuddee dalil. Sëriñ, waaw, li tax ñu ko tuddee dalil mooy ku lay tegtal, ku lay woon yoon bi ngay jaar, tegal sa tànk fii, tegal sa tànk fii, tegal sa tànk fii, fii la yoon wi, fii la nekk, fii la nekk. Moo tax ñu tuddee ko dalil. Waaw, bis bu ne Yàlla la lay tegtal, du la woon boppam mukk. Nit bu lay won boppam rek xamul Yàlla, du la woon Yàlla mukk boppam, déedéet. Moo tax sëñ bi wax fii bayit bi, yéen ñëpp a ko war a mokkal, ñëpp a ko war a xam mokkal ko, ndaxte daa bari ci suñu jamono ji ñuy tegtal lu Yàlla, dañ lay nax. Ñëpp ko murid yu jëkk yi de ñëpp mokkal nañ ko. Wii bayit bii may bëgg a wax, fa man ala gayri l ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Fa man képp koo xam ne dallaka tegtal na la, ah, fa man képp koo xam ne, fa man képp koo xam ne dallaka tegtal na la xayral ilahi, ku dul Yàlla, moo xam ne day woon boppam bis bu ne mu naan la man maa mel nii, maa mel, di la woon ay darajaam ak boppam, wala muy won mu di la woon yeneen yoo xam ne bokkut ak Yàlla, bokkut ak li la tax a jóg. Mu ne boo gisee ku mel noonu noo war a def? Mu ne fa firra minhu, gaawal daw, bu fa nekk sax di wax ak moom, dawal ba ko fa, dawal. Innahu adallaka, boo taxawee ak moom mu sànk la de, sànku ngay def. Kon bayit boobu bind leen ko, mokkal ko. Wa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Waaw, te yooyu ñiy tegtale lu Yàlla léegi ci suñu jamono ji bari na aka bari. Gis naa démb benn waay boo xam ne ña ngi ko kaala, mu sol ay xawma lu mu doon. Benn waay jiitu naan may leen ko, may leen ko, dañ ko xottil, dañ ko xawma lan, di wax yooyu dem. Nit ñi it nag ku jóg ñu topp la, dañ koo bàddil xaw ma. Waaw, diw bi dañ koo bàddil, topp leen. Waaw, man de xaw, ndax bàddi day ñaar la, bàddil mu jëm sawara ak bàddi jëm àjjana. Sëñ Tuubaa nag jàngaloon na ñaar yëpp. Mas naa dégg, mas na wax ne ci njaareem ne dafa dégg coow lu bare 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 ci penc, coow li daal fu ne mu egg fa, sëñ bi dégg ko.
Bi mu ko déggee mu daal ne waaw, coow loolu lu mu doon? Ñu ne ko loolu day nangam la, diw la. Mu daal ne bari na koo xam ne ña ngi ko topp di mbo muy riir, te bu dëpput yoon wa mu wàcc, ñoom ña ko topp itam wàcc ñu yoon woowu, dana leen yóbbu bu dugal leen sawara. Bu leen defati riir mu ngeen dégg topp, riir moo dégg rek topp ku koy def, léegi nga dugg foo xam ne doo xam, dootoo fa génn. Te loolu nag moo réeral ñu bari, xale yu bari réer nañ ngir loolu. Xale yu baree bari ndeysaan bëgg na, ndeysaan bëgg lu baax, xale yi dañoo bëgg lu baax, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg lu baax. Buñ gisee ku wax lu baax, ma nga mën a sëñ bi defal na, dañ koy topp, dañ koy topp. Yooyu teg ngeen ci seen bët, gis ngeen ko, mi ngi fi am. Waaye sëñ moom naxut kenn, Sëñ Tuubaa naxut kenn, kenn la nax. Ku ne daf laa yee ba nga ne jar, boo defee yaa dofal sa bopp, waaye moom yee na la ba nga ne jar moom. Sëñ Tuubaa naxewut de, naxut kenn. Ku nax sa bopp nag yaa xam, kuñ nax wala nga nax sa bopp yaa xam. Waaye moom daal Mbàkke, ku ko jàng te xam ko, boo ko toppee da nga dem foo xamante ne da nga xam ne kii rek ma tànn. Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye day mën a ji di mën naa bari, waaye mooma ji day lu néew la. Mën a mën a nag moom bari na. Kon bala ngaa toppati kenn, na nga ko xool ba xam waajaam déet. Waaw, sëñ bi nag moom wane na ko ba tey. Wa muhsina, taalib murit itam day nekk muhsin, koo xam ne day jaamu Yàlla kese ba mel ni da koy gis ngir sell, xam ne day mel ni suñu borom mi ngi teg bët ci Yàlla. Loolu mooy ihsaan, mooy tasawuf. In rumta sayran lil ilahi taxsuna, fekkee da ngay dox jëm ci Yàlla, ne da ngay nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin. Ku bëgg a egg ci Yàlla, ñett yooyu ngay boole. Kon murit itam loolu la war a mel, day nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin. Laa tatruki al aqaida sunniya wa laazimi al ibadata al mardiya. Ne taalibe it boroom iraada boobu mu doon wax, day am pas-pas bu sunna. Pas-pas sunna nag buñ ci doon wax fii, mën nañu fii wax ba suba, mën nañ ciy wax fii ba suba. Sunna mooy lan? Sunna mooy lan?
Ah, ah, waxal ci kaw ndax ñu jëriñ ci. Waaw. Waaw, mooy loo xam ne moo ko wax wala mu jëf ko wala nit jëf ko ci kanamam mu bàyyi ko ci. Loolu mooy sunna. Waaw, ñaata ponk moo am ci diine? Ban ak ban nga xam ne boo ci bàyyi dootoo nekk ab julit? Ñaata ponk la? Ñaar yi nga xam ne boo ko bàyyee ba nga limaale sa bopp ne man julit la, te nag mënoo nekk sax murit te nekkoo julit. Kon yooyu yan la? Mu li tax mu ne laa tatrukil aqaida sunniya, na nga fexe ba pas-pas yi nga xam ne pas-pasu sunna la. Loolu damay bañ a guddal rek, waaye bu ma ko yoon tàmbali mën naa fee nekk ba gee te du tax mu sotti, ndax dafa bari ay bare bare. Kon sunna, Sëñ Tuubaa nee na yow murit bi, pas-pas yi nga xam ne ahlu sunna dañ koo fas jàpp ne lii mooy diine, pas-pas yooyu da nga koy am. Kon bu ne la bu ne ahlu sunna, ñan ñoo safaanu ak ahlu sunna? Ba tey boobu laaj la. Yéen ñi xale yi jàng, yéen ñi def naa am na ci ñu nekk ci université, am na ci ñu nekk ci yeneen yi, da ngeen war a xam yooyu. Ah, ku jàng ba nekk université nag day wax dëgg Yàlla war ngaa mën a xam lan mooy sunna ak lu sunna. Dëgg-dëgg bu fekkee la ngay jàng dégg lan mooy safaanu sunna. Waaw, ah waaw, d'accord, mais am na baat bidaa. Safaanu sunna mooy bidaa. Bidaa mooy lan? Mooy loo xam ne dëppoowut ak li yonent bi wax, dëppoowut ak li mu jëf, dëppoowut ak li mu gis, nit def ko mu bàyyi ko ci. Loolu mooy bidaa. Loolu mooy bidaa. Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne ñoom rek ñoo mën a nekk ahlu sunna, am ñoo xam ne ñoom bokkuñu. Lu tax? Ndax dafa am ñoo xam ne rek ñoom dafa am mbubb moo xam ne boo ko solee bokk nga ci, kaala goo xam ne boo ko kaalawoo bokk nga, mbaxana boo xam ne boo ko solee bokk nga, wala lu ñuy fas la mu nekk ci sa xol, wala lu ñuy sol. Ah, aqida la, pas-pas la. Loolu it il faut ngeen xam ko, ndax mën ngaa gis benn waay rek mu jógee fii rek di dox nii rek, ñu ne ah kenn ci waa ahlu sunna la bokk. Waaw, boo gisee keneen ku sol lu bokkut ak li mu sol, kon ku moom fu mu bokk ci ahlul bidaa. Ah, il faut man damay jàngale waxtaanuma li may leen di jàngal nii, dama bëgg bu ma ko laajaatee boo liggéey ngeen wax ko. Mbir yi du yombewut ni ngeen ko foogee noonu. Xam-xam la, xam-xam da nga koy jàng xam ko. Baat yi mën ngaa jàng lii muy jàngale nii, mën ngaa jàng baat yi nii ci arab yi nii rek, xam littéraire bi nii rek, waaye istilaahaat yi nga xaman koo xam ne baat bi nangam la ci jublu, baat bi nangam la ci jublu. Comme ni ma leen waxoon léegi ci murit, bari na murit boo xam ne léegi mi ngi daanu, boo ko laajoon luy murit moom mi ngi nekk murit mais xamu ko. Boo ko laajoon sëriñ ak cheikhul wasil comme ñi ma leen waxoon léegi xam. Te loolu day yëfi àdduna yi ñu organisé day nanguwul loolu. Waxuma laa nag Yàlla, mbirum Yàlla. Àdduna day fii ne ku defoon sa mbootaay benn waay romb rek wala sa daayira, benn waay romb ne bokk naa, ndax dana tax ñu ne membre la ci daayira bi wala membre la ci mbooloo mi, bokk naa kese. Yaakaar naa mbooloo ma dana am ay tegtal ak i yoon yoo xam ne ci lañu war a jaar. Ku ci bëgg a bokk da ngay jaar foofu. Waaw, diine ji noonu la demee, waaye it yoon wi noonu la demee, yoonu murit noonu la demee. Kon yow mi nekk murit war ngaa xam lan mooy murit, war ngaa xam yeneen yi baat yi ñuy wax yëpp war nga ko xam. Lu ma laajoon léegi sunna. Kon Dafa am nag ci sunu jamono bii, yéen xale yi ngeen déglu bu baax li may wax, ndax léegi àdduna da nga daan jóg di fekki fa ña nga fekk yàq la wala ñu soppi la. Léegi soxlaatul ngay dem fenn, sa biir néeg bi nga nekk fi lañ lay fekk yàq la. Seen kër gi nga dëkk jarut ngay génn, jarut ngay dem fenn, ci biir kër gi nga dëkk li lay yàq foofu lay fekk. Mel ne jumtukaay yu yees yi fi am léegi, te léegi liberté bi am ba nga xam ne ku mu neex nga wax lu la neex te kenn du la déedéet. Waaw, boo ko waxee ci wàllu àdduna de moom tribunal yaa ngi fi, gars yi daal ne da ngaa sosal nit, waxal nga ko dul dëgg, mu porte la plainte, ñu daal lay tëj léegi. Waaye fii ne diine ji lu la neex nga wax ci te kenn du la wax ne la bul ko wax. Diine ji moom lu la neex waxal, moo tax yàqule ci yomb. Kon loolu it ngeen xam ko. Masalan am na lu ñuy tuddee alwahabiya, dama koy jaar ci tur wi, duma ko junj, dama koy wax, damay jàngale. Kuy jàngale doo junj, da ngay wax lu leer. Wahabiya mooy lan? Xam ngeen ko? Koo ci xam? Kan moo ci xam lan mooy wahabiya? Yéen ñi toog fi nga xam ne mën nga cee wax lu leer. Sa waay mi laa gën a wóor. Acca yow, waaw waaw waaw, déet, am na sëriñ, maanaam nanguwul ni nga nangoo sëriñ, waaye am na koo xam ne lu mu ko wax mu def.
Wax ak yéen ñoom nekk na ci ñoo xam daal ñoom ñooy réew mi, ñoom daal ñoom li ñu gën a bañ daal mooy sama sëriñ la ñu de ci laa jéewul daal, moom daal dafa des ci ñoom loolu. Ñoom nag am nañ ko xam ne moo leen di jiitu, moo leen di jiitu, moo leen digal lépp li tax a jóg leen wax. Ñoom ñoo dañoo jaayante ak moom. Bu dee ñun la dem leen di leen jéewul ndax jiw daal leen dérangé lool. Kon ñoom leen lépp lu mën a si seen bopp dañu koy jébal keneen, jébal Yàlla lañ koy def. Da ngaa war a ci ñu ko bàyyi.
Waa laal nga ci tuuti rek, waaye wahabiya am ngër la, mazhab la, ñu di ko tuddee al mazhab al wahabiya, comme ni nga naan tariqa al muridiya, tariqa tijaniya, tariqa, ñoom duñ tariqa, mazhab lañ tuddee seen bopp. Mazhab mi ngi mel ni mazhab imam Malik, mazhab imam Shafii, mazhab nangam. Tariqa ak mazhab bokkuñu. Tariqa moom mooy loo xam ne dafa am ay wird, ay awraad, am ab sëriñ, am ay waxtu yoo ko war di def, am yoo xam ne danga koy jagoo, nga xam ne tariqa bi am na lii waaye bee amu ko, tariqa bi am na lee waaye bee amu ko. Bu dee mazhab nag ay nusuus lay doon, ay texte yoo xam ne dañ naan gëm na lii nga war a def, lii nga war a def, lii nga war a def. Mazhabul lu tax ñu tuddee ko wahabi? Ki ko sos moo tudd Abdul Wahab. Ki sos mouvement boobu moo tudd Abdul Wahab. Mi ngi dëkk Arabie Saoudite, mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Najd, mooy foofu la seen mooy capitalu Arabie Saoudite, foofu la dëkk. Kooku benn waay la boo xam ne bu bari xam-xam la woon, boroom xam-xam bu wóor bu mag la woon. Waaye bi mu ñëwee, xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi bàyyi ko, dafay bàyyi alxulafaa u rashidun, muy Aboubacar, Omar, Usman, bàyyi fi saxaaba yi. Bi fi saxaaba yi jeexee, mu bàyyi fi attaabi'un ñu topp ci. Léegi nag diggante boobu bi nga xamante ne saxaaba yi jeex nañ, taabi'un yi jeex nañ, ci jamono bu mujj boobu ci la benn waay bu feeñ foofu ci Najd ci Arabie Saoudite feeñ, di boroom xam-xam, am mazhab bu mu yëkkati di ko woote. Mazhab boobu lu mu doon Mooy nee na moom mi ngi bokk ci ahlu sunna, d'accord, boole na ci la boole boppam, waaye lu bare bare bari lu ahlu sunna di def, moom daf koo weddi. Waaw, bari pas-pasam, pas-pas bi mu am, aqida bi mu am ak aqidatu ahli sunna dafa am ak ñoom dafa xaw a wuute, ndax dafa dàq lu bari. Bokk na ci yi muy dàq moo di wasila, maanaam nit daal diggante Yàlla ak nit amul ku dox ci diggante bi, intermédiaire amul. Loolu moom la ñu tuddee nun wasila. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasila. Nee na wasila amul, Yàlla directement la, boo dem boo jógee rek mën ngaa egg. Moom loolu la wax. Te wasila dafa yaatu, wasila dafa yaatu. Wasila baat bi li muy firi mooy yow tey ci ni ma ko mën a misaale ci ab baykat ak ku dëkk ci àll, mooy nga am benn garab boo xam ne dafay meññ, masal lu mel ni mango, mu am ay doom ci kaw, mënuloo tàllal sa loxo ba egg ca dagg ci doom bi. Nooy def? Da ngay wut benn bant téye ko, tàllal sa loxo ba mu jeex, nga bant bi egg ca fa doom ba nekk, nga witt ko. Bant boobu lay indil doom bi moo tudd wasila. Maanaam li nga munta eggal sa loxo, munoo caa jot, il faut que wut lu la jot li ba nga egg. Loolu mooy wasila ci baat bi ci arab rek, loolu lay firi. Bu dee ci diine wala muy ci nun, wasila mooy ci tasawuf, mooy nit ki dëgg la, Yàlla mi ngi fépp, mi ngi fii fu ne, waaye nit ki jaamu Yàlla it ku ne mën nga ko, waaye nag am na ay wasaayil. Masalan jaamu Yàlla gi ci boppam sax mën naa nekk wasila. Jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla nii wasila la ngir egg ci Yàlla. Joxe gi ñuy joxe sunu alal wasila la ngir mën a egg ci Yàlla, am ngërëmal Yàlla. Mboolem yi ñuy def ci yu baax yépp wasila, ni ma ko mën a waxee rek, ndax léegi moom booy jàngale foog nga tudd tubaab, foog nga wax tubaab. Waaw, moyen mooy moyen rek, li moyen yi ngay jëfandikoo ngir li ngay wut nga am ko, loolu mooy wasila. Li ngay wut te yow mënoo ci egg, jumtukaay yi ngay jëfandikoo ngir egg ca, loolu moo tudd wasila. Moo tax Yàlla ne wabtaxu ilayhi wasila. Loolu walaabal na ci lu bari, beneen yoon dinañ ci egg, ndax bu ma ci bëggee tàmbali ba wutul ci laa yëpp dëgg naa ñu ngi bëgg a nodd nii. Kon ñoom weddi nañ ne wasila amut, nit ki amul intermédiaire diggante ak Yàlla, nanguwuñ loolu. Benn ñaareel bi moo di kenn wërta ziyaare xabru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam nga jógee fii Sénégal, ñu ne la foo jëm, nga ne damay ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu la xaraam, xaraam, nanguwuñ ko. Nitu Yàlla koo xam ne it dem na ba egg ci Yàlla, comme ni ñu ko doon waxtaanee nii, ñu mel lii ñu doon wax nii léegi, ay cheikhul murabbi, cheikhul tarbiya ak yooyu bokkut ci seen mbir. Yow mi koy def moom dañ lay jàppee ne da nga dul nit, wala boog yaa ngi def bidaa. Waaw. Beneen bi ci des tam mooy loolu nga wax léegi, maanaam xam nga sëriñ du dara lu mooy wasila la. Sëriñ xam nga de, Sëriñ Tuubaa buy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne yonent bi mooy sama wasila. Baana li kulli man la u maqulu anna wasilati huwa rasul. Man sama wasila, man Sëriñ Tuubaa, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nit mënut a ñàkk wasila, ndegam Sëriñ Tuubaa moo am wasila, waxuma la keneen.
Ndegam Sëñ Tuubaa moo naan diw mi mooy sama wasila, nee na yonent bi mooy sëriñam, wasila mooy sëriñ. Ñoom nag wasila bokkul. Siyaaratul qubuur, di ziyaare xabru yi nii, loolu itam dañ koy bañ. Bañ nañ ko sax ba ñun liñ ñuy tuddee al qubuuriyuun, nit ñoo xam ne dañuy jaamu ay xabru, loolu lañ ñu tuddee al qubuuriyuun. Waaw, pas-pasu ashariya bi nga xam ne ñun moom la ñuy topp, boobu dañ ko fab teg fee, te ñun ay ashariyoon lañ. Loolu ashariya duma ko fi bëgg a leeral parce que am na ci ñoo xam ne xëy na mën naa am duñ ko xam wala day yaatu, day gudd boobu beneen yoon danaa ko def. Kon ñoom ay jullit lañ, waaye nag wuute nañu ba noppi dañ ne tasawuf bokkul ci lislaam. Ñun ñi ñun murid yi, ñun tijaan yi, ñun xaadir yi, ak yeneen tarixa yi ci àdduna si yëpp, nee nañ yooyu moom bokkul ci diine, bokkul ci lislaam, bokkul ci dara, moom dañ ko fa teg fee ne bokku ci. Feneen la jógee, ci yeneen civilisation indo xaw ma ak nangam, foofu lañu wax foofu la jógee. Nga xam ne bu ñëwee fii gis nga leen fii bu ñëwee ñoom ñi yor maktaba bi xam nañ ci dara. Fii ne bu am na ñoo xam ne bu ñu egsee, buñ jaaree fee ci suma ci bureau ba ne da ngay jaar ak ñoom feneen, waaye ñoom xabru moom xalaatuñ koo jege, jaral na leen dem ñibbi. Te loolu ñuy wax yépp amuñ, munuñ cee joxe tegtal bu leer ne lii moo am. Ziyaaratul qubur yonent bee ko digle sallallahu alayhi wa sallam. Na bañ ko laajee ziyaaratul qubur mu ne waaw waaw, li annaha tuzakkirukum bil axira, dee leen ziyaare ji xabru yi ba mel yi, ndax da leen di fàttali alaxira, ngeen xam ne yéen ñii dem nañ alaxira, yéen ci topp. Waaye boo jaaxee sa kër di lekk ka naan rek, doo dem ci armeel yi mukk ci àdduna. Yow da ngay defe ne doo dee, waaye boo demee ci armeel yi fekk fa sa baay nii ñu suul ko, fekk fa sa yaay ñu suul ko, fekk fa sa xarit boo amoon ñu suul ko, fekk fa sa dëkkandoo joo amoon ñu suul ko, mu wóor la ne demagoo de, waaye da nga dem, yaa ngi ñoom ñi da nga dëkk fii toog fa. Te boo du dem, nit lu mu jul gis du ko fàttaliku, nit yu mu dul gis bët bu set di ko xool du ko fàttaliku. Moo tax mu ne li annaha tuzakkirukum bil axira, day leen ziyaare ji xabru yi ndax da leen di fàttali alaxira. Xuburu saalixiin yi dañ noo digal ñu di ko ziyaare ji, nit yàlla yi seen bàmmeel yi bokkuñu ak yeneen yi. Boo fa demee ñaan fa, boo fa demee siyaare ko, boo fa demee bokk mën nga fa amee loo xam ne doo ko amee feneen. Loolu ba lislaam amee ba bisu tey jii dañ koy def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoonte ne ziyaare xabru dañ koy tere, yaayam ndeysaan, yaayam ji ko jur bi muy da ko boot ba ci barab boo xam ne fa la faatu, te fu sori la, mu ngi ci yoonu Médine, Madinatu Munawwara ak waa yonent bi dafa jóg mu sori bay bëgg a dee, dafa dox ak tànkam ba ca xabru yaayam seer yi. Kon bu fekkoonte ne ziyaare xabru dafa xaraam wala ñu sib ko, kon yonent bi du ko def sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mu daan toog ba guddi mu dem Baqiya toog fa di toog fa di ñaan, di leen ñaanal, ba daanaka dafay toog ba mu guddi lool mu door a dellu kër. Yonent bi ci boppam Baqiya ay xabru la, waaw, waaye loolu dañ koy ñoom nanguwuñ ko. Yooyu yëpp mbir la yoo xam ne yéen da ngeen ko war a xam ba noppi mën koo amal ay lay. Yéen ñii di jàng nga xam ne yéen am na ci ñu nekk ci université bi, am na ñu nekk Al Azhar, am na ñu nekk ci yeneen école yi. Xam-xam bi li muy jëriñ mooy ëllëg ki si biir nga dajee koo xam ne bokkut ak yow lu ngeen gëm, bul ko xas, Bul ko saaga, bul ko wax dara. Bu fekkee nangu na ngeen waxtaan ci xam-xam, nga mën a am ay preuve yu leer yoo xam ne da nga mën a wax ak moom. Jërul xuloog moom naan ko da ngeen a bañ sëriñ ak da ngeen a nanga wax ko luy sëriñ rek. Définir ko ba xam boo demee dafa xamul luy sëriñ. Sëriñ mooy ku lay tegtal Yàlla rek, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee fii, mooy koo xam ne day toog ak yow di la wax Yàlla nii nii nii, di la tegtal. Loolu rek mooy sëriñ. Loolu kenn mënu ko ñàkk di tey am nañ ko. Seen sëriñ yi ñu am ci Arabie Saoudite, Abdul Wahab, Cheikh xaala Cheikh rek la ñuy wax. Seen téere yëpp boo ko jàngee, xaala Cheikh. Buñ ne xaala Cheikh, day mel ni xaala nabi. Li Cheikh Abdul Wahab wax day mel ni mook lu yonent bi wax ñooyam. Waaw, ñoom ñu nangul ko seen cheikh boobule, te ñun ñu duñ ko nangul suñu cheikh. Ah, dañoo yëpp. Yow nangul nga sa cheikh bi lu mu wax nga def ko, waaye gaa yi ci des seen cheikh yi daal moom lu tax ngeen di def seen digal. Loolu yëpp xeebel la ak ñàkk fay ak jàpp ne nit ñi amuñu xam-xam bu ñu leen mën a tontu. Loolu nag li tax ñu di leen ko leeral du dara. Bu ngeen gisee ku ca bokk, bu leen xuloo ak moom, bu leen xeex ak moom, bu leen ko saaga, bu leen ko xas, bu leen joteewum dara. Waaye na nekk ci lam ne, ngeen nekk ci li ngeen ne. Bu la bëggee xëcc nag ci li nga lim ne, ah, indil la ay preuve, yow it góorgóorlul ba indil ko ay preuve yoo xam ne da nga ko war ne ko li nga nekk xam nga ko. Loolu rek mooy li ci am solo. Kon yaakaar naa fi la ñuy yem tey. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ni Yàlla nangu koor gi, nangul suñu koor. Allahumma taqabbal siyaamana.
Waa kay, jërëjëf.
Lii lañ bëgg saa bu ñu amee fursa, bëgguñu xasaayid yi niñ koy firee, ni ko jamono bi di firee léegi, nga xam ne lu leen neex la ñuy wax. Bu nu waxul lii ñuy wax la ñuy wax. Te fi ñuy waxee nii waa bitim réew ak ñëpp a ngi ñuy déglu. Barki dem rek laa dem Espagne, ñu di ma wax ne ma saa su ngeen tàmbalee rek noo ngi toog di leen déglu. Maroc noonu, waa Turquie yi noonu, fépp àdduna si yëpp ñu ngi koy déglu. Alhamdulilah rabbil alamin. Te loolu liñ ci nam rek mooy njëriñul doomu aadama yi képp, moom lañ ci bëgg, soxla woon ci leneen. Yal na ko Yàlla nangu. Taqabbalallahu minna.
Waa kay, jërëjëf sëñ Moustapha ci njàngale mu am solo moomu. Wax dëgg Yàlla, njàng mi am na solo lool. Yàlla suñu borom defal dégg ak topp. Di lay sant bu baax, di la ñaanal suñu borom guddal fan wi te wéral cër yi ba ni nga koy bëgg nga koy amal saa su nekk. Ñi fi teew ñëpp jar nañ ci waxtaan wi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew tamit ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci réseaux sociaux yi. Xam naa pour njëkkante ak waxtu wi rek, di leen fàttali programme bi nga xam ne moo war a am suba, tombeek le 7 fan ci weeru koor wi, tombeek le 8 mars, muy la supplication et l'importance de la vie du musulman. Ki ñu ko war a defar nekk imam Assane Diouf. Kon ci suba lay am ci waxtu wi, incha Allah taala. Di leen jégalu bu baax te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ba suba ak jàmm, incha Allah. Comme bu ko defee ñu tàllal loxo yi def Moussa def ñaan ba suba ak jàmm.
Ñu julli sala. Sàppe leen ñu julli. Noddu nañ.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Daaray Kaamil ci njiitu Sëriñ Moustapha Diatara moo amaat mbégte nag di leen yëgal, di leen fàttali nag ndigal li nga xam ne nii mu ngi ko jotoon ci atum 2004, bàyyi ko woon ci Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke, Yàlla na suñ borom yokk ay leeram, ba ci Sëriñ Muntaxa mi yeesalaat ko. Loolu nag du leen lu dul dundal weeru koor ci Daaray Kaamil. Dundal gi nag ñu ngi koy amal ci ay jataay yu am solo, dañ ci ànd ak ay woroomi xam-xam yu ràññeeku, ñu fay waxtaane nag ay tomb yu am solo ci mbooleem fànn yi nga xam ne ni dafa soxal dunduk doomu aadama, moo xam muy social, santé, économie, sécurité.